Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala almabus rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Gannaaw bañ leen nuyoo, di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla liñ fi tax a daje, Yàlla nangul ñu ko, fexe ba làmmañ bi nga xam ne mooy war a wax ni Yàlla def ko muy làmmañ bi jub. Di wax ne rek tey ñoo ñëwaat fii seen émission Al Mizan, ànd koog suñu mbokk yu baax yi, parce que ne nekk ci lancé bi nga xam ne moom lañ nekkoon rek, mooy talabu sumt wa qillatul kalaam, mooy fexe ba noppi gi ñu favoriser ko suñu bopp, waaye tamit wàññi wax ji ñu favoriser ko suñu bopp. Ñu xam ne daal am na fu nga xam ne noppi daf fay gën fuuf, waaye am na foo xam ne tamit wàññi wax dafay gën fuuf. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut. Nee na ku gëm ne bésu penc am na te Yàlla dana woo nit ñi àtte leen, nee na na nga wax yiw wala nga noppi, te ku waxul yiw nag wax leneen. Dégg nga, beneen bi mooy qillatul kalaam. Waykat bi dafa wax ne laa taqul laa takun sarsaaratan, maanaam bul jël sa wax rek di ko bazarde, foo tourné wax lu la neex wax. Nee na bul ko def, parce que boo xamoon Yàlla li mu daj ci doomu aadama pour mu wax, wala bind bi ko Yàlla di bind doomu aadama, boo xamoon li ci Yàlla daj, di nga xool li ngay def bu baax a baax a baax. Moo tax looy génn rek di nga xam, di nga ko teg fu leer. Dégg kon ñu nekkoon ci ne min xusni lislaam tarkuhu ma la yooni, maanaam bokk na tamit ci yi nga xam ne moom mooy rafetal jaamu Yàlla doomu aadama wala lislaamu doomu aadama, mooy mu fexe ba lépp lu yoonam nekkul rek mu bokk. Waaw, te nag bari na lu nit di wax, boo ko laajee mu ne sama yoon a ngi si, te fekk ne Yàlla xam na ne yoonam nekku si. Wala soo ko laajee mu ne waaw dama si am gis-gis, ban gis-gis lan la ci gis bay wax? Tax yooyu dafa jar a bàyyi xel. Dégg, du lépp loo gis rek da nga ko war a wax. Waaw, du lépp loo xalaat aussi da nga ko war a def, demewul noonu. Dégg, moo tax foog ñu sédd Yàlla ci suñu bopp, wala sax ñu jox ko suñu bopp booboo gën, parce que buñ ko dindee suñu bopp rek ñu mu boy, mu bàyyi ñu boy def lu la neex, wax lu la neex. Waaw, dégg. Kon tey suñu darsu tey ba léegi rek ci lancé boobu la. Xam nga Malik ibnu Dinar rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem, dafa wax ne boo gisee ci sa bopp sa xol ne dafa wow, wala nit ki ci boppam gis na moom xolam yëgatul la mu daan yëg, gis ne yaramam dal gi mu waroon a àndal amu ko, waaye tamit xelam ni mu waroon a dalee ci wàllu xalaat nee na amu ko, wërsëg bi ko Yàlla wërsëgal aussi tamit nee na mu gis ne mënu ko jariñoo, lu mu yor rek du xam nag nan la ak naka la, wala lu mu am rek ñu tudd ci nen day jaay nangam, wala kat da ñu baal ci baat bi sàcc nangam. Nee na kooku soo ko gisee rek, wala moom si boppam bu gisee loolu si boppam, nee na dina jàpp ne te kallamta bi maa laa yoxnik. Nee na yow jàppal ne kat da ngaa wax loo xam ne sa yoon nekku ci, wala nga def loo xam ne sa yoon nekku ci, wala nga jël loo xam ne sax sa yoon nekku ci. Waaw, kon gis nga xol, mu ne dafa am, Imam Ghazali moo ko wax, mu ne bu ñu waxee xol waxuñu rek suux bi, déedéet. Li tax ñuy wax ci wàllu leer wala ci wàllu Yàlla, nee na am na benn hibba, maanaam benn mbir mu nga xam ne benn nuuraani bu nga xam ne Yàlla ci boppam bu nammee wala bu jaam bi dafay effort, Yàlla dafay wàcce leer googu mu encercler xol bi, mooy waral communication am digganteem ak suñu borom. Dégg moo tax nit ki boo àggalee foofu dafay def ay conneries rek, fekk na xol baa fonctionné wul, mu ngi dund nag mais dundalul wàllu Yàlla. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dégg moo tax mu ne man saala amma la yonihi samia maa la yurdi. Mu ne ku laaj lu sa yoon nekkul nga dégg lu la neexul, ku laaj lu sa yoon nekkul nga dégg lu la neexul. Moo tax mooy li mu wax rek ne min xusnil islam tarkuhu ma la yughni. Am na ñoo xam ne boo dof dofloo ba dugg seen caaya ñu yekk la musiba. Waaw, xam nga olof dafay wax ne sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Waaw, kuy def saa bu sa gémmiñ xasanee wala saa bu sa gémmiñ xasawee, Sa doomu ndey wax la ko, doy na waar de. Waaw, ak lu mu nekk nekk dëgg nag. Waaw, te tamit sax du dëgg yëpp la ñuy wax, dégg nga. Laajte pour xam jarul yenn yi, mais temps nga topp nit ba mu sës, topp ko ba mu sës, nga dégg loo warta dégg. Bu ko defee nga ne dafa yara ko wala dafa xamadi, fekk na xamadiwul. Déedéet, nit dafa am fooy yem ak moom. Nit muus wala nit boo ko toppee ba mu sës, kenn du ko topp ba mu sës si miir bi. Bu sësee si miir bi rek, àgg ak yow foo xam ne dafa bëgg a àgg. Moo tax da nga gis nit ku def jéyee, wëlbatiku am kersa wala ruus, fekk ne dañ koo teg lu mu àttanul. Moo tax yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te di ko moytu, dégg nga. Abu Zarin al-Ghifari wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko: ndax doo ñëw ma xamal la mbir wala liggéey bu nga xam ne dafa woyof lool ci yaram, waaye tamit diis ci balance? Maanaam bu fekkee ci yaram la dafay oyof lool, waaye bu dee ci balance la dafay diis. Mu ne ko yooyu yan ak yan la? Mu ne ko bi si njëkk mooy asumtu, noppi. Mooy li ñuy wax rek, noppi. Mais nag noppi bu ñu ko waxee, waxuñu bëgg noppi, déedéet. Noppi gi na ànd ak sagesse. Ku la gis xam ne kat kii noppeem gi sagesse moo ko lal. Waaw, gis nga boo gis nga nit bu fekkee dafa noppeem sagesse daf ko lal, nit ñi ñooy bëgg mu wax. Bu toogee benn temps waxul rek, nit ñi ñoo naan ana diw, ana diw, ana diw, ana diw. Mais bu fekkee da ngaa mel ni man di def ay sar-sar, wax sa wax bari, lu la neex nga wax, mu doo contrôler sa làmmañ, nit ñi ñoo lay jéppi. Saa booy wax dañ naan mu ngay waxati, parce que xam nañ ne li ngay wax teguwul. Beneen bi da ngay wax pour sa tey bakken, dégg nga. Moo tax nee na bi si njëkk mooy noppi. Beneen bi mooy xusnul xulq, mu ne fexe ba rafetal sa jikko si jëmale si nit ñi. Xam nga waykat bi dafa wax ne su fekkee da ngaa bëgg a dund ak waa dëkk ba, moo xam dëkk ba nga mënti nekk, nee na nga jëflanteek ñoom si jikko ju rafet. Waaw, gis nga nit li ko rusloo dafa yomb. Gis nga bu lay bu maanaam buy dëkk di defanteeg yow yu bon, nga di ko def lu baax, bu yàggee dafay rus. Waaw, bu yàggee si boppam dafay rus, moo xam mu wax la ko, moo xam mu bañ la ko wax, mais kerse dafay dox. Moo tax nee na na nga dëkk ak ñoom wala na nga dund ak ñoom ci jikko ju rafet soo bëggee am jàmm. Waaw, soo bëggee am jàmm nag, dégg moo tax nu ñu fexee dëkkin bi rafet rek wala jikko yi rafet nañ ko def. Beneen bi mooy troisième, mooy tarkuma la yonika, mooy bu ñu doon wax sànq ci li yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na mu ne ko troisième bi mooy tarkuma la yonika, fexe ba bàyyi lu sa yoon nekkul. Waaw, sa yoon nekku ci, sama yoon a ngi ci, yooyu noonu yëpp am na fi. Waaw, moo tax lépp lu mën a am rek, wala nit ki war naa fexe ba ràññee xam ne kat lii est-ce que war na cee wax, lii est-ce que war na cee def. Gis nga loo warut a wax, bés boo ci waxee wax musiba, wax musiba. Loo warut a wax wala loo warut a def, bés boo ci demee def musiba wala wax musiba. Bu ko defee ñu ne nangam, fekk ne waru see wax parce que amu ci xam-xam, waru see wax parce que làmmañam amul fasaaxa pour wax ci, mais boo ci waxee wax musiba, dégg. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne tuubaa liman malaka lisaanuhu wa wasaa baytuhu wa baka ala xatiatihi. Mu ne texe ñeel na ki nga xam ne moom làmmañam. Texe ñeel na ki nga xam ne moom làmmañam, ça veut dire que wala moom moo maîtriser làmmañam, ñu niñ ko waxee woon sànq. Beneen bi mu fexe ba yaatal képp ku ñëw rek mu yaatal la, waaye nag yaatal gi yëpp tegu ko ci intérêt, daf ko teg ci li Yàlla wax ne kat nañu yaatalante suñu biir. Yonent bi wax ko ne jullit na yaatal moroomu jullitam ci bu ko manee ak ci bu ko manul. Mu xool rek lan la condition yi laaj wala yenn condition moo daje ba mu mën a jëflante nag, ba mu mën a jëflante ak mbokku jullitam boobu. Beneen mooy wa baka ala xatiatihi, mu def ñawteef jooy. Xam nga tey mujj yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne bu ngeen demee ba gis nit ñi di def bàkkaar di ko ndamoo, wala di def bàkkaar di ci kontaan di ko nettali, nee na boobaa nañu xam ne yërmande Yàlla dàqu na. Waaye nag dina am suñu mu wàcc, waaye dinañ xam ne yërmande Yàlla mu ngi tumuranke. Ndax bu njëkku nit daf daan def bàkkaar di ko jooy, Di ko jooy ay at wala di ko jooy ay weer wala toog guddi gu nga xam ne du nelaw, parce que xalaat ne kat mu ngi xalaat est-ce que bàkkaar bi Yàlla dina ma ko jéggal, parce que rëy gi mu rëy. Waaye léegi déedéet, dañ koy def, dañuy def mooy xew léegi. Man damay wax ne yonent yu njëkk yi ñoom ay par exemple ñii seeni xeet dañ daan njaaloo, mii ñii seeni xeet dañ daan sàcc, ñii seeni xeet dañ daan def nangam. Mais ñu baal ci baat bi, gis nga xeetu yonent bi saa wala boog ñun ñuy tuddee ñu ñuy xeetu yonent bi, ñoom dañuy njaaloo, dañuy sàcc, maanaam bari na bàkkaar yu bari yi nga xam ne da nga daan dem ci yonent aw xeetam, moom ñoom benn bàkkaar boobu lañu daan def. Mais ñun dañoo ñëw dajaloo yooyu yëpp. Waaye nag ku boot ñëpp xaj baw la. Waaw, ndax yonent bi saa sallam mooy ndeyu ñëpp wala mooy bàyyu ñëpp, mooy bàyyi yonent yi yëpp, ndax ñëpp si moom lañu, si leeram la ñuy bàkkoo, moo tax lépp tamit mujjee ci moom. Waaw, mais nga gis ne ñun suñu wàllu bopp la Yàlla taxoon wala la taxoon Yàlla alak ñële ñu ngi koy def. Xam nga bu Yàlla waxee ne maanaam bu Yàlla li mu wax, li mu yàq, ñu baal ci baat bi, li mu yàq juif yi ci alquran yàq leen ko. Am na mag mu wax ne bu yonent ñëwaatoon Yàlla dana jël alxur wàcce ya, bu yonent ñëwaatoon Yàlla wàcce alquran wala wàcce beneen téere, dina yàq jullit ñi lu mu yàqul juif yi, parce que bare na lu jullit ñi di def, juif yi duñ ko sax def. Ñu baal ñu ci baat bi. Moo tax jullit gi ñuy wootee te kuñ wax ne fii doo jullit nga xeex, waaye chaque jour nga gis jullit bu def loo xam ne jullit waru koo def. Ba kañ? Moo tax nañu xoolaat jikko yi, xoolaat dundin bi, donte ne jumte àdduna, njuumte mënul ñàkk, waaye bu ñuy juumee nañu gaaw jéggalu suñu borom, parce que loolu moo ñuy sauver. Bu ñu defee bàkkaar nañu jéggalu te jooy. Waxuma nag tuur rongoñ, yooyu baax na, mais jooy xol, ñu xam ne kat li ñu def nii Yàlla nangu ko, ñu jéggalu suñu Yàlla, Yàlla jéggalu. Beneen bi mu ne gis nga gi ne doomu aadama bi bu xëyee cër yëpp dañuy jublu ci làmmañ di ko joxoñ, nañ ko ragalal Yàlla. Làmmañ, cër yi, loxo yeeg tànk yeeg tout ça dañuy jublu ci moom, naan ko ragalal Yàlla, ragalal Yàlla yow làmmañ, ndax lu tax na nga xam ne yow kat yaay suñu njiit, soo dëngee ñu dëng, soo jubee ñu jub, parce que yaa ñuy yóbbaale, yaay suñu guide. Parce que la muy wax moo yéeme, parce que làmmañ bu génnee dara rek en général cër yi dañuy agir. Dégg moo tax mu ñu naan ko ragalal Yàlla, bàyyi xel suñu borom, dimbalu ñu rek, ndax loo def rek ñun dañ la ciy topp, parce que ñun yow yaay suñu guide. Gis nga moo tax Yàlla wax ci alquran ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Gis nga nit soo xalaatee rek avant Yàlla di la wax, xoolal làmmañ fa mu nekk, ñu ne déet waay Yàlla jël ñaari, Yàlla jël bañu kaw ak bañuy suuf tëjee ko ko, ñu ne déet waay mu jël ñaari tuñ teg ci. Moo lay wan ne gir yi ñu ko tegal moo lay wan ne dafa dangereux, bu génne rek wax musiba, wala boog lu ci ëpp bi gën di wax musiba. Moo tax nañu xool gir yi ko Yàlla tegal rek ba pare, te la ñu xam ne dafa dangereux, parce que bari na lu yàqu gémmañ moo ko yàq, làmmañ moo fa jaar tas ko tasar mu yàqu. Moo tax nag fi yow a yegg du man yeggu fa, yow la, yow la, yow la nga wëlbatiku bëgg ne du man, du man, doo gaaw a weddi tuuma. Dégg moo tax nañu recadré waat, noonu lañ koy waxee, ñu xam ne daal lépp lu mën a am ci kaw suuf nañ ci bàyyi xel suñu borom, bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom mooy guide bi nga xam ne moom la ñu war a topp, ndax Yàlla moom la ñu royloo. Te comme moom Yàlla moom la ñu Yàlla royloo nag, bàyyi na fi ay jàngale ak ay nit ñu nga xam ne ñoo topp yoon ba moom mu gërëm leen, te ñooñu dañ leen war a roy ci yoon woowu. Kon loolu moo nekkoon suñu thème tey. Xam naa rek loolu moo nekkoon seen émission tey Al Mizan, doon wax rek yi nga xam ne moom la ñu war a moytu dellu ci wàllu làmmañ, te mooy noppi gi ak néewal suñuy wax. Di wax ne daal lu si jub rek ñu xam ne kàttanu suñu borom, waaye lu si dëng rek ñu xam ne ñun la, te di ko jéggal bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne seen émission Al Mizan loolu la leen andiloon tey. Su fekkee dañu am question mën nañu dem si commentaire incha allah. Émission bi nag mën nañ ko seetaan vers Facebook, YouTube, Instagram yëpp incha allah ci kàttanu Yàlla. Luñ si mën a répondre rek nañ ko répondre. Di wax ne rek wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaam.
فإني في هذا الزمان عريب